Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Jullit yi, maa ngi nuyu ñëpp ku nekk turam ak santam. Ci ndigalu préfet département de Foundiougne, monsieur Ousseynou Mbaye, ma présenté leen délégation bi nga xamante ne moo ko gunge ci ziar bi. Préfet Ousseynou Mbaye mu ngi ànd ak El Hadj Moustapha Mbaye, président conseil départemental de Foundiougne, monsieur Yoro Dia Fall, sous-préfet arrondissement Djilor, Abdourahmane Anne, chef de service départemental action sociale, muy ci délégation bi, Demba Sané, chef de service départemental des sports, mooy seen serviteur, man ñuy wax ak yéen, Moustapha Cissé, nouveau maire de la commune de Niassène, Mamadou Dem Diagane Barka ci délégation bi la bokk, El Hadj Abdoulaye Sakho Passy, Abdoulaye Ba Niassène, commune Niassène, Mamadou Diaw Diagane Barka, Mabousso Diallo Diagane Barka ak Mamadou Niass. Xat-xat jamono moo tax délégation bi toll nii, waaye mënoon na gën a bëri. Voilà, donc ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen sant. Yal na jàmm yàgg Sénégal. Jërëjëf waay, merci.
Kon préfet, ñu ngi jégalu rek di la jox kàddu yi. Ñun at mu nekk rek lii lañ am. Man gàmmuhuma, defuma lenn. At mu nekk nag ñi ci daara ji ay 60 nit, kenn du yalwaan. Ku ci joxe sa doom, loo ko defal yow la neex. Ñoo koy jéem wuti indi tasaare, demal wutiwaat. Bis bii laa am, moo tax buñ fi dajee may ñaan rek ngeen baal ma ko, ñi tëri alxuraan, muy góor muy jigéen, ndax bu fi daara ji newutoon bari na ñu du jàng. Moo tax ñu teg ci suñu bakkan di ñaan ngeen ñaanal ñu Yàlla jëmale kanam. Kon préfet, bismillah.
Bismillahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu sëriñ bi, sëriñ Abdou Lahad Mbacké, nuyu bi gën a sell, di nuyu sëñ Modou ak sëñ Babou ak représentant sëriñ Mansour Ndiaye ak yëpp kilifa diina boo xam ne ni teew na fii, ak ustaas yi ak borom xam-xam yi nga xam ne ñëpp teew nañ ci jataay bi. Di nuyu jigéen ñi ak xale yi, di nuyu ñëpp, di nuyu aussi borom bis bi muy Serigne Moustapha Cissé. Bu yàggul rek ñu namee ko maire de la commune de Niassène. Di ko wax ne délégation bi nga xam ne Demba Sané lim na ko léegi, délégation boobu lañu ànd ñëw fekke ci bis bi nga xam ne ñun ñoo ko moom, ndax Moustapha Cissé kenn la ci ñun. Moo tax ñu naan yàgg na yàgg na, waaye dañoo ñëw ci li nga xam ne ñoo ko moom. Kon suñu neexee mu yàgg, te sax nag yàggaay bi yëguñu ko, te it nag jar na ko, ndax jataayu alxuraan ab jullit nag mënul am lu gën a kawe alxuraan. Donc buñ ñu fi doon tee ba suba yi des na ko muñ xam ne jar na ko, ndax jataayu alxuraan kenn mënul am lu ko kawe su fekkente ne ab jullit nga, ci jullit bi ngay woote mi ngi ci yow. Moo tax ñu toog di déglu, xam ne njariñ dong lañ fiy jële, suñu njariñ la ak njariñ yi ñu àndal ñëpp. Di la sant bu baax nag bi nga ñu boole ci bis bi, ndaxte ku lay woo ci mbaax mooy sa mbokk, lu baax la bëggal. Ca Moustapha Cissé moo ñu woo ci bisu alxuraan. Bisu alxuraan wax naa ko léegi, ñi fi jaar ñëpp wax nañ ko. Donc kenn mënu laa woo ci lu gën a rëy lii, ci lu ëpp lii. Donc mën nañu waat ne Moustapha Cissé donc suñu mbokk la, ndax moo ñu bëggal lu baax, moo ñu boole ci lu baax. Ñu ñëw nag teewal fi njiitu réew mi, ndaxte Yàlla dafa dogal préfet fu mu teew wala sous préfet wala gouverneur, Loolu moom administration daf ko saxal dàq. Cérémonie yi bu ñu toogee nii rek na biir ñépp ne président de la république lañ fi toogal, ndax moom xañ na fenn fu ne moo fa waroon a nekk, waaye ku ne xam ne nit dong la, fenn fu ne mënu faa teew. Moo tax mu sàkki ndaw yóbbu leen ci gox yi ak goxaan yi, ñu di noppam, di tànkam, di gémmiñam. Donc moom lañ fi teewal di la seedeel ne bëgg na ci li ñuy def, ndax ku nekk xam na administration Sénégal fi mu teg am njàng, rawatina sax njàngum alxuraan ak njàngaleem alxuraan. Boo déggee daara moderne, boo déggee CFA yi ñuy wax, ay collège yoo xam ne ni franco arabe, yooyu yëpp ay innovation la yoo xam ne dañ ko dugal ci njàng mi rien que rek pour jox alxuraan ak njàngum arab gëdd bi nga xam ne war na ko am ci Sénégal. Bu ngeen ko seetloo bu yàggul rek, ñun ñii école yi ñuy génne, muy école yi mag yi, école d'administration yi, ci section bu ñuy wax diplomatie, président fexe na ba dugal ca képp ku jàng arab yore diplôme, su la neexee def concours bi gi dugg ENAM, ñun ñi nañ fay duggee. Suñu génnee nekk gouverneur wala préfet, yow ñu name la ambassadeur, yóbbu la ci réewu arab yi nga xam ne ñooy jàng arab, nga toogal fa sa réew, nekk fa it président de la république. Ndax ambassadeur bi ak préfet bi ak gouverneur bi ñoo bokk lenn lu ñuy liggéey. Kenn ku nekk fa nga nekk, président de la république nga fa toogal. Donc loolu mooy wane gëdd boo xam ne ni ak solo boo xam ne ni jox nañ ko njàngum ak njàngaleem arab ak alxuraan. Yow nag nga di ko dundal fii ci dëkk bi. Donc yaa ngi defal état loo xam ne nii moom la waroon, te it xaaroo ko ci ca fayu la ci dara. Sa bopp nga ci yaakaar ak say mbokk ak say xarit ak say dëkkandoo ak sa mbokki alxuraan. Ñi fi nekk tamit di ci bay seen waar, fayoo leen dara. Yàlla rek a tax ñuy def ak darajay alxuraan. Donc yéen ñëpp yal na leen yàlla fay. Coono bi ngeen ciy sonn yépp te sax dina feeñ, ndax kuy def lu baax, lu baax rek ngay mën a am. Ki doon wax léegi wax na ko, yàlla xañ na moo moom lu bon waaye soxlawu ko, lu baax la yore. Te lay xam ne lu baax la yore, boo defee benn bu baax mu tegal la ci fukk yu baax. Donc moom ay magasinu mbaax rek la yore, te ci baax li ngeen nekk dana leen ko fay incha allah. Di ñaanal xale yi nga xam ne macha allah ñoo fi tare alxuraan, sa borom teg ci ñoom loxo, barkeb alxuraan wàcc ci ñoom, wàcc ci seen famille. Kontaan nañ lool ci ñoom. Bés bi moom bés bu ama am solo la, te it bés bu rëy la. Ñuy ñaan aussi daara ji gën a yokk. Ñun en tant que autorité administrative di préfet du département, bu ñu fi jógee dinañ xool bépp yoon ak foo xam ne ni war nañ fa jaar ba mën a indi suñu ndimbal ci daara ji ñu def ko. Ñu nag inspecteur bi nga xam ne moo yore département Foundiougne, danañ xool népp nuñ mën a def ba indi suñu ndimbal ci daara ji ñu def ko. Moo xam matériel la, moo xam technique la, en tout cas lu mën a doon daal, moo xam sax ay formation yoo xam ne ni danañ ko jiima may xale yeeg yu mel noonu. Maa ngi ci doon waxtaan ak sous-préfet léegi, nañu xalaat lépp lu ñuy def rek ngir jàpp ci daara ji, ndax loolu mooy suñu warugar. Bu ñu ko defee suñu bopp lañ ko defal, ndax li ngay def ñun la war, état du Sénégal la war. Lépp loo xam ne ni mooy jàng ak jàngale ak tàggat day mission première bu état Sénégal. Donc li ngay def ca xaaroo ci kenn, da nga koy defal état. Donc état bi nga koy defal nag war na laa njukkal, fekk la si, jàppale la ci, yow ak say mbokk ak waa dëkk bi yépp. Xam naa ne mi ngi guddi ca guddal naa. Lu baax moom du weesu baax, ca li baax lépp wax ngeen ko, gën koo waxee ci anam ba gën a rafet boo xam ne nii mënumaa fexe ba dab leen, ndaxte ñu jàng fi nekk ca man jànguma. Donc damay jàngaat naa fi lu baree baree bare, topp seen ginnaaw rek, nekkub taalibe, di bëgg lool nag bu baax a baax ci ndaje bi, di wax ne daal sant nañ bu baax a baax. Teyit nit ñu yónnee ñu ñëw def gis noonu rek la ñuy delluwaate yeggale ko kilifa yi ñu yónnee, muy di ko dale ci gouverneur ba ca ministère de l'intérieur ba ca président de la république.
Di balaa ñuy tàddeel, balaa ñuy yemale suñu waxtaan nag, bëggoon nañu aussi ndokkeel la ci ndam li nga am, yow ak président Moustapha Mbaye, ndaxte ku mos su neexul doo dolli. Donc président, bu ñu la falaatee, la nga def nit ñi dañ cee d'accord, parce que nit ñi kenn moomu leen. Danañ wax ne mën nañoo luye sées, mën nañoo luye, waaye nit kenn du ko luye te force nga wooteel ma, loolu amul fenn. Donc boo toogee fa nga toog, nit ñi seetaat seen bopp, xoolaat seen bopp ba jël la tegaat leen seen kanam, mooy wane ne la nga defoon d'accord nañ ci sa politique, d'accord nañ ci say programme ak say activité. Yal na la Yàlla gën a jàppale ba mébét yi nga am yépp ci département bi, Yàlla yeggale ko ci wetu état. Yow tamit yen bi nga xam ne yen nañ la ko muy soo ko commencé, ndax it liggéey nga ko sax avant nga koy door, nekk nga maire avant nga koy door, ndaxte li maire di def rek nga daan def, jege askan wi, di jaamu seeni soxla, loolu rek ay maire. Kon mën na ne yow sa fonction exerce nga ko avant nga koy door. Donc loolu suñu xel dal na ci, di leen wax ne ñun en tant que autorité ñoo nekk seen wet, ndaxte état ñaari tànk lay doxe: décentralisation ak déconcentration. Ñun bu ñu féetee ci déconcentration, ngeen féete ci décentralisation. Kon ñaari tànk yooyu, Yàlla bu ci benn soox. Ubbil nañ leen suñuy bunt, toujours ñu ngi seen wet ngir ñun ñëpp ñu bokk liggéey bi ngir askan wi, ndaxte it loolu dong lañ leen fale. Yaakaar yu ñu am ci yéen ak néew doole gu néew doole moo tax ñu fal leen. Liñ leen dénk nag, buñ ko mënoon a defal seen bopp, defal ko seen bopp, moo tax ñu dénk leen ko, yaakaar leen. Yàlla bu yaakaar tas, lépp lu ngeen am rek, Yàlla na ngeen ko jëmale ci askan wi, ñun ñëpp ñu bokk ko. Donc Yàlla nag moom ku mu yen moo lay téeñ, yal na leen téeñ yen leen. Jërë ngeen jëf, di santaan ñëpp, di gërëm ñëpp.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu am da dox.